Jar naa waxaat.
Ay jàmm.
Nangu loolu de.
Tudde ko Mandumbe wala beneen nogay.
Jàmm, jàmm.
Moom jaar bi mënu ma koo wax.
Wala nogay te mooy borom Poroxaan bi. Bëgg dem rek la Poroxaan woon.
Mooy borom Poroxaan. Barke Yonent bi.
Ñëpp di référé wu ci moom.
Àdduna lépp teraanga la, bàyyi ñu ñu dund ci teraanga bi nag, moom lañ fi am.
Dëgg Yàlla.
Tey na waar Njoogu.
Wax dëgg tamit ñoom li ñu bëgg a sëf nii. Ba pare génnee seen responsabilité, raxasu si ba set, dem taxaw na le.
Tamit.
Dafa yomb de.
Day doon.
Ah, yow, ñun dañoo xëy rek sotti, ñun xëy ñu rek sotti di. Ndaw yi fi nekk dañoo am jaar jaar, ay parents dañoo am ay parents, am ñu leen yar. Boo juddoo fekk sa yaay bëgg àdduna, ah, sa yaay bëgg àdduna.
Ba da ngay topp ci tànk yi.
Fooy jaar feneen? Léegi ñoom ni ñu daan bëggee àdduna am na limite. Ñun suñ bëgg àdduna dafa ouvert, dafa am ouverture.
Ba tey.
Ñun dañoo am ay téléphone. Boo sañtee yéen waa sañ, bu ngeen sañtewaat si koñ yi ngeen di jaar, amu leen ko leen photo ñoom maire yi. Ñun dañoo ñëw fekk photo am. Tu peux toucher plus de personnes.
Fekk Snap am.
Waaw.
Fekk TikTok am.
Waaw, yooyu yëpp am tamit dañ si loolu mënuñ si bañ a kii yooyu mënul ñàkk.
Waaye ak anam ba ngeen koy defee nag, anam bi ngeen koy defee.
Waaw, loolu kii la rek. Am nga ñooñu am nga ñi ngay wax ñenn ñi la.
Mais li Olof Njaay naan
Man gis nga fii laa doon waxee ne débat bu ngeen si dugalee ñenn ñi, doo am issue, ndax lu ngeen taxal ndaw ñi rek dinaa la ne ñenn ñi la, du ñëpp.
Ñu si gën a bari.
Am na exception.
Non, du si ñi gën a bari de, comme paa yi si gën a bari aussi. Xam nga yow paa yi peut-être yow yaa si exception, yeneen paa yi ay sugar daddy lañ leen wooyee.
Ay Jantal pa.
Sugar daddy.
Yow peut-être yow yaa nekk exception bi fii. Yow ñi nga bëgg a défendre fii lay yor seen 4x4 taxaw. Man su ma taxawee peut-être suñ ñëwee fekk ma maag Jaara ju taxaw, man duñ wax ak man, Jaara lañ naan yéegal ñu dem.
Lu nit day wax ak yow.
Ndax léegi lu tax duñ wax ak man?
Ah, nit la koy dundal, la koy dundal.
Déedéet.
Moo gën la koy rek.
Ana fekk góor ak jigéen yebal loolu ñëpp kay.
Déedéet.
Même génération nga xool ki jigéen ki nga xamante ni moom déjà opposition la par rapport ak yow.
Waaw Njoogu, néew ma la nga tàggoo tamit.
Déedéet, lii dafa yomb. Yéen ni ngay da nga far moo tax.
Xanaa Jaara yërëm la rek ni la kii sama càmm la, ndax doo ko si yóbbaale boo xajee si maar
Da nga far. Li gis nga li may waxatee nii, li may waxatee nii déjà loolu daan li ma si bëggoon wax mooy, c'est-à-dire ndaw ñi, man à chaque fois dama koy wax, bu ñu nekkee di leen xalab tout le temps te du ñu rendre, du ñu jël seen responsabilité, ñoom xalaat tamit ne fan leen fayiree ba lii am, lii day gën di continuer. Parce que tamit nit moom li jiitu si li war a jiitu si moom, bu jiituwul si moom, lu ñëw daf koy yóbbaale. Li ko war a retenir ba du def yenn yi, bu nekkul si moom day def mook ma la ñooy yem. Foofu la jamono ji toll. Léegi nag ñoom buñ ñu ko jiinee ñun, dama koy répété waat, fàtte seen bopp, nañ dem ba xam. Nañ dem.
Fu wànnent di mujjee gëtëm.
Yow nañ dem rek.
Waaw, xam nga réseaux sociaux, sànq rek maa ngi koy wax ñu lu tax may tudd taaw mag ñu baax ñooñu. Dama bëgg followers yi nga xam ne influenceurs yi nga xam ne ñooy am ay lu mat ay 500 000 vues, nga xam ne dañuy influencer nit ñi, dañuy liggéey seen xel, liggéey seen xol. Ñu mel na Mame Diarra mënoon na nekk influenceuse di influencer nit ñi li nga xam ne Maam Fa Wade Wele wala Mame Diarra Bousso ak doomu soxna yooyu. Man foofu laa jéem, moo taxoon mu tudd loolu. Dama ko junj rek pour ni itam influenceuse yi nga xam ni, mais mu bañ leen yóbbu su Rihanna ak su ay famille Kardashian ak defuma sax publicité. Mais loolu du suñu aada, du suñu idée.
Yow na nga def ba xam
Ah mais ouverture la tamit.
Ah.
Ouverture bu doo tënku ci benn affaire. Il faut nga am
Loolu ngay wax nii ñu ngi koy def sax, mais dañ ko ciy boole.
Ouverture da ciy am des fois.
Dañ koy boole ak li xew ci jamono bi.
Ay nag neexu ba neexu waaye da ngaa jéng.
Ñoom xamal tax, xam nga xale yi seen problème mooy dañ si boole lu si bokkul. Dañuy gis lu ñaaw ñu taaral ko ba mu taaru. Mais comme ni nga wax sànq rek, kooku bu ko góor ku nekk nga wan ko lu nekkul, boobu bu xasee ba ñëw, dana indi ñett saa. Mën naa mu soof ko, mu sàppi ko wala mu suur ko. Ndax la mu ko séntu woon, dafa séntu woon xar laadum, mu ñëw am ay
Fàtte nga sip sax kat la war a nekk sip.
Ak sip, waaw. Rey mu rey mu dee, reyul mu dee, fekk loolu la.
Léegi doo ko daa war a tàggoo.
Dafa poosé woon ay gannaaw, poosé woon ay kanam.
Daa war a tàggoo.
Chérif, da nga war a tàggoo Balaa ñu naan dama far.
Xam nga loolu.
Yow safar bi dafa leer de.
Gis nga vraiment Waxtu bee jeex, waxtaan bi du jeex.
Téléspectateur dinañ juger après. Jeex na bu yàgg, dañ la doon may rek pour nga fayu.
Jàmm ak salaam ba suba. Ak jàmm incha Allah.
Mouhamed nag suba incha Allah Ndiogou dina fi manqué nag.
Ah, suba du ma ñëw.
Ndax suba moom salaam ngeen koy gis.
Suba salaam
Suba moom wax na li muy wax, toj na kaas yi léegi nag nee na salaam.
Incha Allah suba Invité bi day ñëw sax.
Lundi, incha Allah.
Waaye bu subaa incha Allah rek ñu am invité.
Am invité incha Allah.
Xam nga li ñu naan nul n'est indispensable. Tubaab bee ko wax de, du man.
Man dinaa yónnee li may yónnee si kii bi.
Yaa yónnee.
Dinaa leen yónnee samay argument.
Balaa ngay dem laajaale ma tonton Chérif ndax plainte bi da koy retiré wala.
Non, loolu c'est à suivre la. Nekk ni tàggoo ngeen xam beneen débat du fi am. On se donne rendez-vous demain. Gis nga tey xoolal tàggoo ma sax, ñi ma war a nuyu rek laay nuyu, sëñ Pape Samba Ndiaye, sama papa jooju nga xam ne mënu ma koo bañ a nuyu. Alxuraan foofu ci diwaanu Cambérène ak ñi ma daan nuyu ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen jox daje demain incha Allah ci beneen émission jamonoy tey, ngeen àndoon si ak Aïda bu Serigne Babacar Sy.